Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Tey nag moom faaw ñu wax ci ndax lu ay di njàmbat. Démb mbokk yi, dañu déglu Pape Ngagne Ndiaye mu yëkkati ay kàddu wax ne man ko méngaleeg remontada. Mu ne lii Madiambal dund ci 3 fan yi gétti na la nga xam ne moom la Ousmane Sonko dundoon. Loolu nag doon kàddu yoo xam ne nii safaanoo na ak dëgg. Beneen bi mooy moom ci niñ ko xamee, loolu ñuy wax naan waree su ta xeebal ganaar woppam ndax moo koy yóbbu barsàq, yeggaguñ ci loolu. Waaye moom saa su nekk dafay jël teg Ousmane Sonko bët, mel ni daal li mu dund du dara. Ba defoon na ko nag, nit toog ci plateau wax, yëkkati ay kàddu wax Ousmane Sonko lu metti lool. Ci nañu xamee woon Pape Ngagne ku waroon a ñaawlu loolu la, mu ne fala woddu yam. Loolu it du dëgg. Fekk lu diis mu woyofal ko comme ci ginnaaw Ousmane Sonko lay dal rek, woyof na. Yow rek déjà ton fort intérieur ci yow sax xam nga ne Ousmane Sonko jàmbaar la, da nga ko dul wax rek. Li sa patron wax rek, yoonu dëgg boo ca nekkee bu ragal wéet, ndax di nga néew ñu lay fëgg. Saay saay yeeg ñi jubul ñi xamul duñ la mën a bëgg, waaye seen biiru xol fi ñu nekk nangu nañu ne jàmbaar nga. Ragal fees pexe jeex mooy tax ngeen di def li ngeen di def. Noonu rek laa la jàppe, muy jàpp nga ne Ousmane Sonko a un bon dos, am carapace bu mën a dékkoo lépp, mën naa dajale lépp. Waaye comme Madiambal la rek, 3 fan nam yu muy dund mooy wecc li Ousmane Sonko enduré. Loolu nag na nga toll rek ngay waxe. Xam naa ni nga xamee ne noonu lañ ko baaxoo def ba koo dégtal nit ñi doog cee ñëw par illustration dafay am solo, ndax am na ñoo xam ne duñu comprendre.
Suma grand Madiambal Diagne, man foogoon naa ci histoire politique li ci Ousmane Sonko daj kenn du ko daj. Ci ñu barricade sa kër, sonal la, mu metti, ñëpp jóg xeex. Man jàppoon naa ni lim ci daj kenn du ko daj, mais ci 72 heures la ko Madiambal Diagne daj. Ci 72 heures la ko romb, la romb Ousmane Sonko ci mitital. Loolu man mun ma koon xalaat. Ci 72 heures lañu ko génne réew mi, parce que bu doon sagom la du génn. Ku ne xam na ko, bu doon sagom la du génn, dañ ko génne. Alors léegi ci sagom la, bu sañoon du génn, ci réew mi lay des. Ñu jël sa jabar ju feebar tëj ci kaso bi, jël sa ñaari doom tëj ci kaso bi, jël sa wëllëre tëj ci kaso bi, jël sa alal ji nga am yëpp téye. Mais loolu ci 72 heures le remontada Ousmane Sonko. Loolu kenn mënu koon xalaat. Donc Madiambal, maa ngi lay massaw li la dal. Ku nekk na ko xool ci boppam. Man de man koy xool ci sama bopp mu metti. Te man wóor na ma ni grand boo ko xooloon sa bopp mu metti, keneen ku ko xool ci boppam mu metti, su ko Ousmane Sonko xoolee ci boppam mu metti, su ko Diomaye Faye xoolee ci boppam mu metti. Amul lu ko fi jar lii. Te vraiment du bii justice la ñu doon xaar.
Waaw, mag muy jëluy jooy moo xam la muy jooy. Madiambal dañ ko téye ne ko mënoo tukki, fotoguñ ko aéroport ñëw andi comme coppet yóbbu ni ko waa ji doon waxe. Moom mu jàpp ne def na njombe woo xam ne su fi toogee bu gaay yi wàqee danañ daj. Moo xam la tax muy daw bam jaral ko mu wacc jabaram. Te moo ne day dara gisoo fi ku ñuy bundu xataal. État de droit la ñu respecté. Te rek li nga xam ne moom la ki nga xam ne tey moom la ñuy wax Maïmouna Ndour ou Babacar Fall, li ñu dund rek wane na ne sax andi nañ ci laabiire. Ndax fi may njëkkee waxee rek mooy bala ñuy weesu ci sax yegg ci foofu sax, ñu ñëw ci Pape Ngagne ci boppam, ci ni muy wooyee falee saa yu mbir dalee ci Ousmane Sonko. Yow nag nga ne Ousmane Sonko ku yaa dënn la, ku mën a muñ la, xajoo na lépp, ba tax nga jàpp ne lépp dafay woyof ci moom. Xootee nañ ko worma ci seen télé, nga ñëw ne kooku lam ko def du dara, maanaam fa la wodd yam. Alors xale yi Pastef yi fekk la gën a woyof sa baay way ko, muy cosaani wolof di mbattiit ak mboorum wolof, muy ndaga di xiirtal nit ñi ñu yem ci lu leen dagan. Ndax ku jël jigéen goo takkul wala leneen ak leneen amoo ndaga. Waaye boo demee ca sa diggante Aale ak Seynabu, seeni wayjur boole leen ñu daganante, suñu làqatoo ci biiru néeg.
Bu kenn àtte bu ko keppee ba ne yàlla mu ne way sama ndey, loolu yëpp lu mu ci mën a dégg, bu kenn àtte, ndax dagan na ko, ndax ndagam moo di xaritam. Gis nga loolu ni mu woyofee, nga xam ne ni mu yombee rek dégg ko ci buñ ko xam culture. Umpale li ñuy wax xamadi jàpp la, muy xamoo lu diis ak lu diisut, yow mënoo ràññee. Xam nga nag dof du wàccu ndax xel ma du tey. Yenn saa yi nga gis nit mu solu di sugu suggi defaru extérieurement, nga jàpp ne bopp bi lépp ci ndekete su nekkee ci yenn yi rek ci nga koy xeeb. Loolu nag nga wane gone yi jël lu woyof, ñoom oustaz Ceeb ak làmmiñu daaru ak sax maam Ceerno borom tëddoon naa ba noppi, jóg rek xaw a foo ak yow tuuti sa xol bi, comme da nga xat xol, génn ngay wax, wane sa xamadi, waaye wane sa tàng xol, wane sa lee donte taxawaat nga di rëccantu. Tey bii gisaat nga ko, Ousmane Sonko liñ ko barricadé 52 jours, jël otoom fëq, grenade lacrymogène, lu nekk, torturé ay militants ñu rey, lu nekk ñu def ko, persécuté, mu enduré ko avec une belle endurance ba yegg si tey nga xeeb loolu ne li ñu teg Madiambal yow la rek. Loolu moom du dëgg, fii laa lay njëkk a waxee loolu. Waaye li nga ñu bëgg a wax ne réew mi dafa dëgër, danañ ci ñëw, réew mi ak nangam. Tey ma wax journaliste yi man ci, heureusement dégg naa léegi ñu ne ma bàyyi nañu Maïmouna Ndour, te loolu laa doon ñaan, ndax man li ma jàpp mooy, waaye nag nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Su ngeen demee ci article 5 ci seen code de la presse, li ñu wax foofu, journaliste, technicien des médias am nañ libre accès, maanaam fépp, moo xam waxandew président de la république, chambre à coucher, lépp fépp, ba ci avion de commandement baak camp militaire yeeg service secret yeeg fépp lañ ne am ngeen fa libre accès. Doog a ñëw nag indil leen cette gi sous réserve. Sous réserve yi nag mu doog laa indil nag yañ la sous réserve ne la secret défense. Kon mooy lépp lu aju ci fu secret défense dugalaale woon nañ ko biir, doog la koo tere. Mel ni rek liñ ne la laa ilaaha, amul benn buur, nga dàq lépp doog a indi ilallah moom cote. Donc bee nag contraire bi lañ def, bee dañoo ne am nga lépp lépp kii na ba mu yàgg nag ne la ah waaye lii bokk ci lii. Loolu ñu ne la bokk ci mooy li nga xam ne moom la ñuy wax lu gàllankoor, maanaam li ñuy wax secret défense. Am na ci waxi Madiambal ji bi ko Maïmouna Ndour Faye introsé wala Babacar Fall, waaw, laal na commande wala marché armement bu ñu jënd, loolu laal na secret défense. Des pourtant article 5 daf leen ko tere, code de la presse. Waaye secret d'enquête concerné wul Madiambal parce que de enquêté wuñu ba tey. Waaye secret d'instruction, en tout cas instruire na dossier ba juge d'instruction ma nga ca ba def mandat d'arrêt. Kon loolu ñaar yooyu kii na ko. Léegi nag mu des journaliste bi ku mënoon a am Madiambal jël, man loolu laa gëm. Waaye journaliste bi mooy xam ne lam ko jaral mooy comme Babacar Fall xam ne lii dañ koy aaye mu dem def ko, mais information bi ci am tax loolu am. Maïmouna Ndour Faye noonu. Waaye bu dee kaaw Maïmouna Ndour Faye moo tax moom laa comprendre woon ba ne woon nag war nañ koo bàyyi, ndax li tax man dama jàpp ne soo amee ko fauté, même bu dee Maïmouna Ndour Faye bu ci amee responsabilité, CNRA am na ci responsabilité, bu fekkee procureur mi wax xaj na am na ci responsabilité am, bëri na wala bëriwul, wala ministre de l'intérieur. Ndax man dama gëm ne nit ki xëy def affiche ne damay dalal Madiambal, Madiambal fugitif, Madiambal mu mën a wax secret d'instruction, secret défense, nangam nangam, def affiche ne la 21 heures, nga am 6 heures de temps wala lu ko wala 7 heures de temps, nga toog bañ ne waxtu wa jot ngay doog a dem di dagg. Pour man foofu Maïmouna nag ah bu defee it la mu def mën naa bañ a bari. Kon li ñuy wax prévenir, mieux vaut prévenir que guérir, dafa gën. Moom nekk ba jaan di dem nga topp ci wati si. Pour man foofu état wala lu autorité yi la ñu waroon a def, defuñ ko ci kaawu Maïmouna. Kon am na circonstance atténuante. Bu dee Babacar Fall gis nañu dem jàpp ke mu taxaw ne maa tey, ànd ak moom li nga xam ne moom la waxoon yépp ci Ousmane Sonko. Ñu dégluwaat sëñ Babacar fii.
Bu ma jàppoon ni Sonko guerrier la, loolu laa gëm sax, waaye tawet yi mu tàmbalee tawet biñ ko dugalee ci kaso bi léegi dafa ma xaw a jaaxal, ndax Karim Wade moom tëj nañ ko 3 at, musta onk, musta gagné.
Khalifa itam dégguñ ko mu onk wala gañe ci kaso bi, naam jooy na avant, waaye Sonko moom dafa teel a bàyyi daal.
Fii tey li ñuy wax yeneen néeg la. Yow Babacar, ñu jàpp la, jàpp jigéen guy wootu, njëkk koo jàpp moom, mujj laa jàpp. Sag yambare, sag fragile, wala sag luñ ko mën a wax, wala sa ñàkk a wér tax. Dégg naa nag ñu ne, dégg naa Serif di jaay xubbaliku naan ku ne kii la waxu dëgg. Serif, yow soit yow nga ñàkk a wax dëgg, yow ak Babacar Fall, wala avocat Babacar Fall ñàkk a wax dëgg. Te en tout cas li avocat Babacar Fall wax la ñu war a gëm. Li tax ñu war koo gëm mooy nee na am na ay médecins yu ko nangam nag, te gëm naa ne enquêteurs yi la tax ñu bàyyi góor gu ne jëng di takk tubéy. Suñ la mënee bàyyi téye fa as jigéen mu fanaan fa 3 guddi, te yow amoo benn guddi goo fa fanaan, sa fragilité moo tax. Fii kàcc xaju fi, nañ waxante dëgg rek, nañ ko waxtaane. Moo tax fii lii laa ciy wax. Kon man damaa jàpp ne bu loolu yëpp weesoo, muy Maymuna comme Babacar, man damaa jàpp ne le régime sax ak ñun ñi dañ leen a ameel njukkal, donte li ñuy def mën nañoo gis fu leen ko yoon tere, article 11 code procédure pénale wala article 5 ci code de la route, code de la presse, maa ngi juum. Waaye liñ leen ameel njukkal mooy may kii nga xam ne mooy Madiambal ba mu demee yebbi ko, surtout nag ci Maïmouna Ndour, parce que Babacar sax niñ ko xamee ci xarañteem ak fitam ak nangam bi muy laal laaj Madiambal, da koo bàyyi muy barastiku di dem rek. Mais Maïmouna, ñun gis nañu bi mu waxee ba ŋàññi lu mel ni CENTIF, ba wax sax kàcc moom Madiambal ne du 2020, du 2022, xaw ma kii 2025 la. Alors waxul dëgg. Moo tax Maïmouna indil na ko foofu ne ko déet, CENTIF nag rapport am du contradictoire, daf lay topp ba noppi, bu ko jébbalee juge d'instruction bi, procureur ak yooyu, ci lañ lay doog a xool la fay contradictoire, doog a contradictoire. Malgré ay layam, malgré évoqué na kaawu ay Karim Bodian mi Ousmane Sonko xam te miin ko, loolu la ci jublu. Wala mu ne Ciré Clédor Ly, avocat Ousmane Sonko, Ciré Clédor Ly, avocat yi bu lay kuñ neex mën nañ leen a défendre. Mi ngi mel ni Maître Tall mi ngi nekk avocat Wally Seck, quand même daa avocat état bi. Maître Bamba Cissé noonu mën naa défendre kii, défendre kii, avocat yooyu du ci problème. Mais pour bëgg a réeral mbiri askan wi moo tax mu am ko. Mais ñëwaat ba ci général Birame Diop mi mu ci tudd, xam ne la grande muette du tontu, moo tax mu sañ koo tudd, ñemewut a tudd keneen. Bu tuddoon Bamba Cissé fenal ko, Bamba Cissé day génn. Bu feneloon beneen ministre, Birame Souleye wala keneen ak keneen, mu kii ko. Mais comme armée la, am na loo xam ne duñ fa yegg. Waaye li gën a garaaw, booy fen sax nga mën a harmoniser fen yi. Ndeye Khady Ndiaye, marché armement. Ndeye Khady Ndiaye, buñ demoon ba des ci pour jox ko marché pour mu noppi, wax dëgg Yàlla day xanaa mën nga koo jox sax marché papier de rame yi état da koy soxla, consommation la, da koy soxla, wala nga ne matériel wala produit phytosanitaire, ay madaar, ay saabu, yooyu yëpp a ngi fi, wala nga ne ay imprimante, yooyu yëpp a ngi fi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, wala sax ay matériel agricole ci nawet bi niñ ko soxlaa, engrais wala leneen wala leneen. Comme doomu baykat la, ci kaw gi la dëkk. Mais comme boo tàmmee fen, booy fen sax doo noyyi. Wala sax mu lam waxaat daal ne général Birame Diop bi ma ko waxee daf maa laajaat ne ma ndax mën naa koo wan Maître Bamba Cissé, maanaam pour bëggoon a yàqaale Maître Bamba Cissé, xamul ne sax mi ngi yàqal boppam. Yow Abdou, général Birame Diop di siéger conseil sécurité comme ni fa ministre de l'intérieur di siéger ak président de la république, yow ngay wax loolu, moom nga ne daf lay laaj di la tàgguwaat. Xanaa booy manipuler sax, booy fen sax nga harmoniser say fen, mais faaw nga yàq ko parce que fen nga tàmm. C'est que problème bi mooy le régime actuel, kii di Madiambal, kii di Cheikh Yérim, kii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, amatuñu information. État bi ay homme d'état ñoo fa nekk. La preuve en est que xool leen bi ñuy def remaniement, yéen journalistes yëpp défier naa leen ci bis bi ngeen koy doog a yëg. Il a fallu que ñu dem ba 21 heures jege daanaka ngeen di doog a xam ne tey la remaniement. Loolu fa la mbir mi yam. Léegi nag bu ñu ñëwee ci tappale yi li ñuy distraire, parce que dama leen a bëgg di wanale chaque fois ak ministre boo xam ne chaque fois dañuy gis ne suñ ministre yi jàmbaare yi li nga xam ne moom la ñu def ci Pape Ngagne it nag, parce que nee na dëkk bi daa dëgër.
D'emploi pour les jeunes des régions concernées.
Touba Ca Kanam a fait preuve de don de soi pour la communauté.
D'emploi pour les jeunes des régions concernées.
Touba Ca Kanam a fait preuve de don de soi pour la communauté mouride.
Touba Ca Kanam a investi. Touba Ca Kanam a mis la main dans la poche. Touba Ca Kanam a assuré le pavage. Touba Ca Kanam a assuré beaucoup d'infrastructures. Je voudrais féliciter et remercier le président.
Li tax may wax lii nag, andil leen Yankhoba Diémé mi dafa demoon inauguré ji saxaar gi nga xam ne moom la ñu defaraat. Mbokk yi, yow Pape Ngagne, li tax nga naan dëkk bi dafa dëgër, dinaa la wax li tax dëkk bi dëgër. Saxaar gii, Macky Sall moo njëkkoon a wax ne dañ koy defar, waaye ci ñaata? 2 milliards la joxe woon enveloppe bi. Nga xam ne bu ko defaroon ba noppi, bu ñu koy inauguré, la ñuy fay kaar ya wala di leen kii pour nit ñetteew xumbaay yaak mumbaay ya la ma cay fere, wala lu ko ëpp sax boobu dana ko ci fere, dana jege 200 millions. Mbokk yi, maanaam liñ ci dégg 150 millions lañ ko defaraate fii bu doon Macky Sall tey, pourtant 2 milliards la waxoon. Pape Ngagne, loolu moo tax dëkk bi dëgër. Pape Ngagne, li tax dëkk bi dëgër mooy université bee nga xam ne mi ngi nekk ci, dama xamut Sandiara la xaw ma dëkkati tur bi, Ngeexoox. Waaw kay, ba Macky Sall di ko géñ pàngool yi ndee Ngeexoox yi, 8 milliards, 6 milliards ci 8 ans taxul mu yegg. Président Diomaye def université de, astafurlah, lycée lañ wax, def lycée bu mel ni bu mel noonu fee ci Kounoune. Xam nga ñaata la ci def? Ëppul 600 millions. Loolu noonu 600 millions, 6 milliards, fii 150 millions, 2 milliards. Noonu it nga koy mën a waxee ci arène nationale bi, waroon a nekk 8 milliards, mu ne ñu 32 milliards. Noonu ngay ñëwee ci TER bi, waroon a nekk moins de 400 milliards, 300 milliards sax, mu ne la 1200 milliards. Noonu ngay ñëwee ci BRT bi, waroon a nekk 200, moins de 200 milliards, parce que Côte d'Ivoire 20 kilomètres la ëppale la, gën laa yaatule ay xàll ba noppi ëppale la ay daamar, maanaam biis yi fay daw. Côte d'Ivoire moo la ëppale, Côte d'Ivoire mi la ëppale 200 milliards la. Ñun Sénégal suñu BRT 18 kilomètres, 15, 20 kilomètres, ñun ñu defaree 450 milliards. Loolu mooy dette cachée bi, mooy liñ fi sàcc, liñ fi dóor. Waaw, bu fekkee nag bi fi Macky Sall nekk di sàcc alalu askan wi, di ko caxat-caxatee, yow boobu nga ciy gis sa bopp. Kilo ceeb sax bu doon jar 2000 nga mën koo jënd te doo yëg mettiwaayu dëkk bi. Suñ demee nag ba robinet yi, tappale yi tëj, jamono bi mën ngaa toog ne dafa dëgër. Sénégal dëkk bi masuta nooy, dafa am ci nu mu doon nooy, mooy tappalekat yi. Nee nga sa conférence yi mënatoo ko. Pape Ngagne, da ngaa amatut inspiration. Looy inspiré wu? Lan ngay wax? Lan ngay gis ci caay-caay gouvernement wala ay tappale wala nangam nangam comme yooyu? Amoo loo wax di, boo amul loo wax doo noppi. Li mooy boo amul loo wax nag di wax saa su nekk, lii lay indil mooy da ngay wayadi, da ngay wax lu dul dëgg. Li ngay wax sa doom mën ko dégg, vérifier ko, xam ne baayam waxu dëgg. Je suis désolé, parce que sa doom bu vérifier lii nga wax ci Madiambal ak Ousmane Sonko, day xam ne li nga wax du dëgg, lii nga wax ci leneen, lii nga wax ci. Kon nañu jéem a dëggu ci suñu biir, xool ne suñu ay doom dañuy seetaan, suñu ëllëg tamit danañ teg dara ëllëg ñu di ko xam. Mbokk yi, lii ci lii laa ñëwoon di jéggalu parfois, parce que tamit nag yenn saa yi duñ bëgg sax di jëfandikoo yenn waat yi, waaye am na ci ñoo xam ne nii da koy jar. Li wolof di wax rek, ku mbaam mbaam la sa kaw nga lawbe lawbelu ci kawam. Ñu ngi leen di kiyaat, di leen fàttali nag le 8 suñu yitte, incha Allahu na fa ñëpp ñëw. Jërëjëfati tey.
Nañ ni ay militant dëgg la ñu am.
Maa ngi def silence radio, mais trop c'est trop aussi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.